Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen actu du jour. Tey di le 22e anniversaire ci naufrage bu bateau le Joola, ndax li ni mel amoon na le 26 septembre 2002. Waaye nag ba tey, ginnaaw ba bateau boobee suuxee daal di def lu tolloog 2000 victimes, ba tey ji ñuy wax ak yéen amul kenn kuñ teg loxo ci jéye boobee amoon ci réewu Sénégal, ginnaaw ba kookee di président Abdoulaye Wade nekkee woon fii président de la République. Ginnaaw ba jéye boobee amoon, famille des victimes amaloon nañ ak ngandam collectif daal di porter plainte gouvernement wu kookee di Abdoulaye Wade ci réew mi di Sénégal. Waaye mbir moomee amut woon benn suite, ndax dañ ko classé woon sans suite ci réew mi di Sénégal. Waaye nag sëgëm mbir moomee daa amoon ay français ak ay française ci biir li ni mel, sababoon na tamit membre famille des victimes yooyee amalaat ak ngandam collectif daal di porté waat plainte état bu Sénégal. Waaye ci mbir moomee nag, ginnaaw ba waa France njëkkee lancé 9 mandats d'arrêt international jëmale ko ci membre gouvernement bi, daa mujjee woon nax saay. Ci ñun lancé woon akub mandat d'arrêt bokkoon na ci premier ministre de l'époque te mu tuddoon Mame Madior Boye. Waaye mbir moomee tamit, ginnaaw bañ ko approfondir foofee ca France, justice bi seen dernier verdict moo doonoon non-lieu, maanaam mu duñu woon a topp kenn ci neuf personnalités yooyee ñu defoon akub mandat d'arrêt international. Kon mun nañoo wax que ne ginnaaw 22 ans ba bateau le Joola suuxee ci réew mi di Sénégal, ba tey amut benn fautif. Ba tey ñi nga xam ne ñoo ci ñàkkoon seen bakkan, ñooñee ñoo daal di perte. Ginnaaw li ni mel tamit, premier ministre bii di Ousmane Sonko tey, ginnaaw ba muy jàkkaarloog journaliste yi di amal akub point de presse, daal dinay wax sénégalais yi yàqu-yàqu yu fi régime kookee di président Macky Sall amaloon. Si li ni mel, kii di Ousmane Sonko ne liñ dippee caisse noire te mu tolloon ci 300 milliards de francs CFA, ginnaaw ñoom bañ jotee ci réew mi fekkuñ ko fi. Loolee yëpp régime kookee di président Macky Sall daal dinañ koy lekk. Donc ne kii di président Bassirou Diomaye Faye ba muy wax que ne fekkuñ ci réew mi fonds politique, ne 300 milliards yooyee kookee di président Macky Sall yoroon la doon wax, te ne kii di président Bassirou Diomaye Faye wax na dëgg, ndax 300 milliards yooyee fekkuñ ko ci kees gi. Waaye tamit ne régime kookee di président Macky Sall ci seeni détournement ak ci seeni surfacturation yi ñu fi amaloon daal dinañuy lekk 600 milliards yi nga xam ne ci budget 2025 bi lañ ko waroon a amal ci réew mii di Sénégal. Donc ne ñooñee balaa ñu fay jógee daal dinañuy lekk 300 milliards yi nga xam ne ci caisse noire bi la nekkoon, waaye tamit daal dinañuy lekk 600 milliards yi nga xam ne ci budget 2025 bi ñu jëm lañ ko réservé loon. Daal dinay xamal sénégalais yi tamit que ne ancien président de la république bii di président Macky Sall, ancien premier ministre bii di Amadou Ba ak ancien ministre de la finance bii di Moustapha Ba, ñooñee dañ doon taxaw ak sénégalais yi di leen nax, di leen wax li nga xam ne xaajul bay dëppoog lu am, te ne ñooñee ñëpp kenn ci ñoom du am sañ-sañu génn daal di démentir loolee ñu fësal ci chiffre te muy le palpable. Ne li ni mel nag réewu Sénégal daal dina koy xamal partenaire am yi nga xam ne moom mooy FMI ak Banque mondiale. Ginnaaw li ni mel, homme d'affaires milliardaire bi ñu dippee Khadim Ba, ginnaaw bañ ko convoqué le 19 septembre 2024 ci réew mii di Sénégal, daal di koy ooluwaat le 24 septembre 2024 ci réew mii di Sénégal. Démb ginnaaw bañ ko ooluwaatee ci guddi gi, ba mu ñëwee ba ko enquêteurs yi dégloo ba noppi, dañ koo teg loxo, daal di koy tëj ci kaso bi, daal di koy placé en garde à vue. Kookee di Khadim Ba nag, waa douane bu Foire ñoom ñoo ko oolu woon, te ñooñee liñ koy toppee moom mooy 215 milliards yi nga xam ne da koo amal infraction, daal di amal fraude douanière, daal di mbubboo Statut d'homme d'affaires bu mu doon ci réew mi di Sénégal, daal di dugalal marchandise bu bëree bëri jëmale ko ci ñaari société étrangère ci réew mi di Sénégal. Société bu jiitu bi nga xam ne kookee di Khadim Ba daal dinay utiliser statut homme d'affaires am bu mu doon ci réew mi di Sénégal, daal di koy dugalal marchandise bu bëree bëri, ñoo ngi ko dippee société Dermon Oil. Beneen société bi ñoo ngi ko dippee Gas Africa. Ñaari société yooye yëpp nag ci transportation pétrole ak gaz lañuy daal di yëngu. Li ni mel moom moo sabab kookee di Khadim Ba di akub homme d'affaires ci réew mi di Sénégal daal di ciy gagné xaalis gu bëree bëri bu toll ci 215 milliards de francs CFA. Li ni mel tamit moom moo sabab douane bu Sénégal daal di koy téye, daal di koy placer en garde à vue ci brigade de la gendarmerie bu Foire. Ginnaaw li ni mel, ñu dippee Cheikh Ousmane Touré di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu kii di Amadou Ba namee tabb journaliste bi ñu dippee Madiambal Diagne akub député ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Cheikh Ousmane Touré ne ci législatif 2024 yi ñu nama amal ci réew mi di Sénégal, opposant biñ dippee Amadou Ba mi nga xam ne moom moo jëloon deuxième ci élection présidentielle yu ñu génn, namm naa boole ci listam yi kiñ dippee Madiambal Diagne mi nga xam ne akub journaliste la ci réew mi di Sénégal. Ne li ni mel nag képp ku ci amal akub ñàngat di nga gis que ne kàddu ñu doon yëkkati di ko jëmale ci kookee di Madiambal Diagne depuis le début, loolee dëgg la. Te ne kookee di Madiambal Diagne daal di nay firndeel Sénégal yëpp daal di koy xam, daal di wone que ne moom mercenaire de la plume la, maanaam day bindal ay personnalité politique ñooñee di ko fay. Ne kookee di Madiambal Diagne, ginnaaw bam jaamee kookee di président Macky Sall ba kookee daal di fëgal jeexal, mu daal di koy leer que ne kookee dootu mënati dellu ci réew mi di Sénégal mukk, daal di fi nekk président. Ne kookee daw na daal di làqatu ci ginnaaw ki ñu dippee Amadou Ba, nekkoon deuxième ci élection présidentielle yu ñu génn, ndax ne kookee di Madiambal Diagne xalaat na ne kookee di Amadou Ba mun naa nekk président ci réew mi di Sénégal. Ne beneen mbir bu sabab kookee di Madiambal Diagne bëgg am statut député ci réew mi di Sénégal moom mooy que ne kookee dafa bëgg am liñ dippee immunité parlementaire, ndax ne kookee di Madiambal Diagne bokk na si ñi nga xam ne dañ doon amal ay ñaawteef ci régime kookee di président Macky Sall, di détourner xaalis bi nga xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko bokk. Donc ne kookee di Madiambal Diagne, ba fi kookee di président Macky Sall nekkee woon, da doon jot ci xaalis bi nga xam ne kookee di président Macky Sall da ko doon sans raison, te ne xaalis boobee askanu réewu Sénégal ñoo ko moom. Te kii di président Bassirou Diomaye Faye ci slogan jub jubal jubanti bi dina daal di saytu li ni mel. Te kookee di Madiambal Diagne daa tiit ci loolee, moom moo sabab mu daal di daw daal di fekki kookee di Amadou Ba.